Dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi di wax ne nag jalgati campagne door na fi mu nekk nii. Nag xam ngeen ne maître Weddi nag mi ngi fii ci réewum sunu gaal, waaye nag bi mu ne cëpp ci aéroport bu Léopold Sédar Senghor def na nag déclaration muñal taataan na ko, nu teewlu loolu ci campagne bi.
Eh bien, dama ne ngeen dal, dama ne ngeen dal, dama bëgg bala ñoo sori mbir mi leer, ngeen xam li ma tax a ñëw. Sàcc yi laa bëgg ngeen arrêté ko, coow li laa tax ngeen bàyyi ko. Bi ma ñëwee fii sama yoon nekkul ci seen courant muy coupé, eh bien sama yoon nekkul ci ndox mi a ñàkk. Damaa bëgg mu leer ci seen bopp. 2012 yéen a ma toroxal fii ba ma ne tot. Eh bien damaa bëgg mu leer. Li ma fi indi nag mooy dinaa campagne. Eh bien su ma campagne yi, eh bien dinaa gagné élection yi. Su ma gagné élection yi assemblée nationale, li may njëkk a def mooy loi bu amnistie sama taaw chrétien weddi. 2019 mu nekk candidat gagné réew mi, ma dem retraite président de la république dekkali sama toolu kanam bi. Tàccu leen lii, waaye tàccu leen lii. Eh bien lii ma indi li ngeen li wax yëpp nag dara ñoruma ci. Damaa bëgg mag yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg. Fayoo naar bi xoromam nag moo fi amee li nga xañ ma ko, waaye dinaa la won ni eh bien dina may dëkk waaye ma nga may daan te kenn mag ma ci réew mi. Bokk naa ñu gën a aada ci Sénégal ci guddi. Eh bien dama bëgg ngeen waxal ma ko te du ma wax fenn fu dul ci waa Jalgati xibaar. Waa Jalgati Sonko aada ñu leen muñal samay kàddu campagne bi, yéen laa jox sama communication, lépp lu may wax ci yéen laa koy njëkk a waxee li safu leen.
Voilà, ñu lug nañu lool nag kooku mu nekkoon président maître Weddi, di ko jaajëfal te wax askan wi nag ne ni nag lay daal di demee ci jalgati campagne, duñ def lu dul daal di accélérer ak yéen di bësax yéen ba mu daal di ruppuj puj. Dégg ngeen sunu papa maître Weddi foofee ci aéroport bu Léopold Sédar Senghor, déclaration yi mu def. Kon nag ba tey nuy wéyandi ci jalgati campagne, nu fekki nag kenn ci jigéen ñi nga xamante ne dañuy xëccu, bokk na ci ñi nu investir. Moom it campagne na, meeting na, def na la mu man, ambiance bax lépp, nu fekki ko foofee ca Grand Dakar.
Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbooloo mi. Man day li ma ñor soxal ma mooy malnutrition yi jaaduwul. Sénégal ngay gis nit woyof toll amul poids. Xoolal xale yu jigéen ñi ni nu wange. Damay insister pour wang te ku bëgg ci jabar boo ñëwee loo am nu may la. Xale yaa ngi lamb, kenn dootu fi laaj may gi. Dinaa taxaw assemblée nationale ne nan fi jëlee may gu jëkk, ay bëyu bàjjen, bëyu ndijaay, ngir mu jeex fii ci assemblée nationale. Damaa bëgg ngeen fal ma, fal leen ma. Bu ngeen ma falee, jesneer yi dinaa fexe nu wàññi ko, cheveux naturel nu wàññi ko. Yéen waa Sénégal, ndànk, déglu leen ma, may leen ma rek, may leen ma, may leen ma. Quartier bu ne dinaa fexe nu def delloo si natt yi, ndax ñun jigéen ñi natt yee nu yor. Yàgg na noo sàcc dépense, yàgg na noo làmb suñu poos jëkkër yi. Fexe leen nag ba fi mu nekk nii góor ñi nangoo ñëw takk. Bu xale yu góor yi takkul maara day taali. Assemblée laa jëm nag, yéen laay déglu. Fal leen ma rek, malnutrition jeex, ñépp a waŋ am yaram.
Voilà, moo ko dégg, kooku it ci mbër yi xëccu ci la bokk. Kon naka askan wi duñ def naka lu dul naka bon doy na waar, jox leen li nga xam ne mooy dig daje tey wax ne nu ngi ci jalgati campagne, duñ jug ak ànd ak yéen ba keroog campagne bi dem cooki fin. Voilà, kon naka mbokk yi dig daje, allez bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.